Matin.
Yóbbalu bés bi ak oustaz Mor Thiam. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam. Tey loo ñu indil ci yóbbalug tey gi, yóbbalug talaata gi?
Waaw Georges, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi fii ci màggal gi, ci safar gi, wante tey nag dañuy waxtaanee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan lañ ci mën a jàngee ci suñu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu? Xam nga yonent bi dafa wax ne balaa kenn di ngëmam di wér te rafet, ma gënal ko boppam, gënal ko doomam, gënal ko ay way juram. Léegi nag ngëneel googu Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci cofeel googu mu wax ni man nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg tax na moo ma gënal alal, gënal ma samay njaboot, gënal ma samay doom. Faf naa sax jël yooyu yépp jote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Faf naa jël yooyu yépp rek jote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo tax mu wax ci beneen waxam mu ni garaqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul. Maanaam mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon géej la, ma ni lab naa ca, lab naa ca. La ma cay sàkku nag mooy am ngërëmu sunu borom rek subhaanahu wa taala. Loolu nag kon na ñépp jàng sopp yonent bi, mu gënal ñu lépp, ñu jote ko sunu lépp, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam. Kon ñu yendoog jàmm, joxante dig daje ëllëg ci beneen yóbba.